Ange billah, bismillah, inna wa yàlla. Asalaamualeykum waa Sénégal, asalaamualeykum waa àddina. Ñu leen di nuyu, di leen di ziar fii ci biir Ndindi, fii ci biir kër Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhla. Lu ñu fi indi nag lu rëy la, lancement site internet bu bees tàkk ñu koy woowee Web TV, Makarimal Akhla TV. Makarimal Akhla TV nag dina tàmbali ci ay fan yu néew ci ndigalu Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhla ibnu Serigne Fallilou Mbacke. Waaye su ngeen xoolee fii nga xam ne nañu nekk rek, mooy bërëb bi nga xam ne fii la dëkk, bërëb bi nga xam ne fii lay recevoir saa su ne ay ndaw, di leen di teg ci diine, ci yoon, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Tey nag suñu xol dafa sedd ba waral rek ñu daal di ñëw fas yéene tàmbali liggéey bu am solo. Ci ay fan yu néew nag di ngeen ci gën a am lu leer. Dina jëm ci ay reportage, dina jëm ci ay émission, waaye nag dinañ leen gën a fësal ay njabootu ki nga xam ne rek moom mooy Xaddimul Xaddim Serigne Touba. Waaye du yam rek ci biir njabootu Serigne Touba, dañuy def li nga xam ne moo gënal Serigne bi, muy daal di fësal lépp li nga xam ne diine la ak lépp li nga xam ne tarixa la bu nekk biir Sénégal. Dinañ seeti Laayeen yi, dinañ seeti Tijaan yi, dinañ seeti Ñaseen yi, dinañ seeti kunta kunta yi. Képp ki nga xam ne rek da ngay fësal liggéeyu diine ci biir Sénégal, am nañu ndigalu kile nga xam ne moom mooy borom Makarimal Akhla. Ba tax na ñu fas yéene teg Makarimal Akhla TV. Naka noonu ñuy ziar suñu yaay, suñu maam, maam Ami Mbàkke mi nga xam ne moom it daal dina siy def rek ay ñaan. Ñuy ñaanal techniciens yeeg képp ki nga xam ne rek bokk nga ci équipe bu Makarimal Akhla TV, waaye di sàkku ñaan ci yéen ñi nga xam ne yéenay sénégalais yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen daal ñuy ñaanal liggéey bi ñu dugg si ci bismillahi rahmaani rahim, te nag lépp lu ñuy def rek ñu koy àggalee alhamdulilahi rabil alamin. Fi amaanilaa, jërëjëf.